Waaju xëy si nag ni damay ànd ak yow, damay wuti ndam. Ànd leen diisoo ci xalaat, waaye nag gëstul ma mbiram. Suy xuloo di tontu ñeneen ak a taxaw di déglu jëwam. Xam nga kii taxaw di ko xaar naajeloo na kuy wuti ndam. Mani la.
Hello everyone, ladies and gentlemen, boys and girls, sisters and brothers. How's it going? I hope everything is okay for you. I'm so happy to be back here to give you English lesson. Today we will be teaching you English lesson A10. I know. Never forget to subscribe in this YouTube channel, People TV International in the world. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Les internautes, les téléspectateurs et téléspectatrices People TV International in the world. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziara, di am mbégte bu baax di dellusiwaat seen concept Kaay Jàng Anglais. Ñu am mbégte bu baax di dellusiwaat ci leçon yi ñu baaxoo amal fii ci seen YouTube bi di People TV International. Mu mel ni ñu ngi tolloon ci suñu fukkeelu bind bi muy A10. Ñu war fee jàng mu nekk ñetti pàcc, waaw, comme I know, do you know ak I think. Tey nag ñu tànn ci bëgg a jàng mi nga xam ne moo I know. I know, I know mooy xam naa, xam naa, xam naa nangam. Kon tey jii boo bëggoon wax xam naa laay, maanaam tey jii ñu laaj la loo xam ne xam nga ko, nga bëgg a wax ne xam naa tontu bi, noo ko waxee ci anglais. Wala bokk ñu laaj la loo xam ne xam nga ci lu bari, ñu laaj la ko nga ne ah, loolu de xam naa ci lu bari, noo koy waxee ci anglais. Wala nga bëgg a wax ne xam naa ne yow da ngaa juum, noo koy waxee ci anglais. Wala nga bëgg a wax ne xam naa ne yow da nga bëgg waa ji, da nga bëgg waa ji, comme góor gi, comme jigéen goo xam ne dafa bëgg benn waay, benn góor, boo ko bëggee wax ci anglais noo koy waxee. Wala nga bëgg a wax ne xam naa ne moom góor gi nga xam ne nekk fi bëggul taw, maanaam taw neexu ko daal ci gàttal. Xëy na bu tawee da koy indi ay jafe-jafe, ay inondation, xëy mel na comme que jamono ji ñu ngi ci jamono nawet, waaw, wala bu kiyee seen kër gi am ndox ak yu mel noonu xëy na. Wala nga bëgg a wax ne xam naa ne yow ku bëgg football nga. Wala nga bëgg a wax ne xawma dara, xawma dara, noo koy waxee. Kon ñu ñëw ci firi fàcc gi, ñu wax ko ci anglais, firiwaat ko ci wolof. I know the answer mooy xam naa tontu bi. I know a lot about it mooy xam naa ci lu bari, xam naa ci lu bari. Comme ñu laaj li benn mbir nga ne ah, mbir moom de xam naa ci lu bari. I know that you are wrong mooy xam naa ne danga juum. That gi bu la neexee nga boole ko ci, bu la neexee tamit nga bañ ko ci boole. I know you love him mooy xam naa ne yow danga bëgg ku góor ki, danga bëgg waa ji. I know he doesn't like rain mooy xam naa ne moom bëggul taw. Moom ki fi nekkut ba xam naa ne bëgg moom góor gi fi nekkut, xam naa ne moom bëggul taw. Kon di ci profité waale di masawu waale yi nga xam ne ndox mi dafa nangu seen kër ñoom ñëpp, di leen masawu waale bu baax baax, di ñaan Yàlla na Yàlla taxaw te di sakku ci mbooleem képp xam ne am na ay moyen ngir mën a jàppale képp koo xam ne kër gi ndox mi nangu na seen kër rek. Mi ngi leen sàkku ngeen defal leen ay ndimbal bu baax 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 ci ay moto de pompe yu mel noonu, ak luñ mën a fexe ba ndox mi nga xam ne mooy dugg ci biir kër yi mën a wàññeeku wala mu mën a jeex tàkk. Kon loolu message bi ñu doon lancé waale rek di masawu waale ñi nga xam ne ñi ngi ci jamonoy nawet, tey xëy na wax dëgg Yàlla bu tawee seen àddina sëppee tukki.
I know you like soccer mooy xam naa ne yow da nga bëgg football. I know nothing mooy xawma dara. Thank you for watching this video. See you soon. See you later. Goodbye.
Waaju xëy si nag ni damay ànd ak yow, damay wuti ndam. Ànd leen diisoo ci xalaat, waaye nag gëstul ma mbiram. Suy xuloo di tontu ñeneen ak a taxaw di déglu jëwam. Xam nga kii taxaw di ko xaar naajeloo na kuy wuti ndam. Mani la kon dem.